Asalaamaaleykum Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Georges, dellu nuyoog ziar.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, loo ñu indil ci ajuma tey gi ci yóbbal bi?
Waaw Georges, yóbbalu ajjuma bi day ñëw rek ci ñetti baat yi nga xam ne dañ ko faral di wax. Ku bëgg Yàlla yombal la ko, mooy muñ, sant, zikkar. Muñ, sant, sikkar. Ku bëgg Yàlla di la ko jàppandal, danga koy ñaan sa borom. Bari na ku Yàlla defal xéewal te du ko sant. Bari na koo xamante ni kii Yàlla da koo teg nattu te dafa bëgg mu muñ. Bari na koo xamante ni kii yombul pour muy tudd Yàlla di zikkar. Loolu nag dañ ciy ñaan, koy ñaan sa borom Yàlla may la nga tàmm ko. Moo tax saa yoo jullee suba dee ci wax: Allahumma ja'alni inda naamaai min ash-shakirin, allahumma ja'alni inda naamaai min ash-shakirin wa inda albalaa'i min as-sabirin wa laka fi jamici umurina dhakirin, wa laka fi jamici umurina dhakirin. Lii ku koy wax bis bu nekk mu nekk sa xol, Yàlla dina la boole ci ñi nga xam dañu am reconnaissance di sant di zikkar ba noppi bu leen Yàlla nattoo ñu muñ, te ku muñ Yàlla yoon la, Georges.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, ñu yendoog jàmm.